Xam nga loolu dafa doy waar. Waaye kii, il s'agit pas de Abdou Nguer, il s'agit de xale bu tuuti. Xam na Nguer bi nga xam ne amagul 30 ans. Ku mu mag kooku xam nga ne bébé la. Te Abdou Nguer nee na ma saa yu ma xëyee suba, su ma xoolee gis na mi ngi nooyi, damay sant Yàlla. Mu ma te guddi yi ñu toll dama ko tiital lool lool bi damaa bëgg nga waxal ma Ousmane Sonko ak Diomaye ak ministère de la Justice ak képp koo xam ne yaa ngi ci yoon, ngeen dimbali Pape Amadou Ndiaye Diaw mii ngeen tëjandoo ak Abdou Nguer, xam ne yaram moom dafa tagga témbe, dafa am feebaru dareet. Bu dee nag comme yéen gëmu leen ko, ngeen jël ko dem defi ji ko, defaral ko ay examen, defal leen ko ay examen, toppatoo leen ko, ndax deful dara, sàccul, fenul, reyul nit, deful dara. Bëgg Abdou Nguer mii dong rek mooy déléem, bëgg Abdou Nguer, lépp lu Abdou Nguer wax ci télé mu dégg ko, mu jëlaat ko ndeysaan, créer compte pour vulgariser, pour tur Abdou Nguer gën a jëm ca kaw. Loolu rek la def, deful dara kese.
Naa la ci yokkal leneen.
Waaw.
Lu yéeme. Abdou Nguer démb wax nañ deux fois. Xale bi yaayam, xale bi mooy taawam, xale bi amul sax.
Ndeysaan, xale bu ndaw la.
Yaayam Cees a dëkk, loxoom jotul ginnaawam, dafa jege si woon famille bi Kër Massar. Famille moom. Yaayam pour bëgg di jaabante Rëbës, ndax passé Thiès di ñëw Rëbës.
Dafa metti.
Dem na ba mënatu ko.
Metti ndeysaan.
Li nattu bi ci dalaat ci kawam mooy yaay ji dafa daanuwaat ci karo ba tànk ba damm.
Oh. Moom yaay ji ci boppam.
Moom xale bi ñu tabax tànk bi. Mooy bu war a àggale tabax bi, yaay ji amu ko, mujj mu dindi tabax bi pour mënatul dem hôpital kon ne passement bi. Lu yéeme laa lay wax.
Dëgg la.
Xale bi bi muy dem, biñ koy jàppandoog Abdou Nguer, doom ju am 3 mois, liir bu am 3 mois la bàyyi ci ginnaaw taawam.
Macha Allah.
3 weer. Fekk ko muy doog a am soxna. Soxna si defaguñ sax un an mu am doom, 3 mois la doom ji am, ci lañ ko jàppee ak Abdou Nguer. Booy bi démb ba tey ñu ngi koy wax, booy bi feebar fa ba jaaxal Abdou Nguer mi mu fa nekkandoo.
Loolu la ma wax.
Te feebar bi du lu bees de.
Loolu yàgg na.
Yàgg naa tëdd.
Man maay fàtte chaque jour.
Abdou yàgg na cee wax.
Yàgg chaque jour.
Wala yàlla yàgg nañ cee wax, mais ñii dem nañ ba
seen xol yee dëgg. Man dama xamul li lan la.
Man damay waaru.
Man dama xamul ni ay nit lañu wala lan
li yéeme ci jaaxal. Xam nga li yéeme ci Abdou Nguer, ma dolli la ca leneen.
Oustaz, ba pare nga sif ci lii, man dama jaaxalee.
Aïssatou, li yéeme ci Abdou Nguer, Abdou moom mën a yam yur dara. Mais xoolal, su bu xëyee ci kaso ba, ma ngay bind ay bon di maye.
Waaw, noonu la mel xale bii.
Moo xam muy 1000, moo xam muy 2000, moo xam nga kaso ba amul génnee xaalis liquide di joxe.
Waaw, da ngay joxe ay kii.
Bind bon joxe moo fa am.
Wallaay ndeysaan.
Du ma tudd sàmbur bi, am na sàmbur boo xam ne machine seen pompe bi nga xam ni moo leen doon jox ndox dafa dem ba paan. Abdou Nguer mii moo volontaire jënd pompe bi.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Li may wax ni dafa gudd 2 semaines.
Dëgg la, dëgg la.
Te xam nga ni moom ñu ne yem. day Taqale rek.
Bien sûr.
Daanaka lañ koy seetee ci prison bi, yooyu lay génnewaat di defaat loolu. Waaw, xoolal ndaw lu mel nii nga téye ko ak condition yi nga ko téye ci tooñ, mu am conscience boo tranquille ca kaso ba.
Xalaatul boppam.
kooku wax Xalaatul boppam, danaan la waxal leen ma ci Pape Abdoulaye Diaw mii.
Déedéet. Loolu lay wax, man ne saa yu ma woowee
ngeen fexe mu génn, man nañ ma fi tëj à vie.
Man loolu la may wax.
Waaye xale bi feebar moom na génn.
Saa loolu la may wax
parce que attanu lii ñu ko bëgg a teg, waaye man attan Loolu nag moo dis gor.
vraiment man dama xamul. Waaw, dama ne soxor gi Xaw ma lan la.
mooy gore.
Man daal dama ne ñii, wax dëgg Yàlla, xaw ma daal lan la. Man seen humanité laa xamatul lan la. Yow déjà Abdou Nguer mii nga téye ko ci ngelaw li nii comme ça, defu la, waxu la sa morom sët sëtaat. Abdou Nguer amul kenn ku mu maaseel jamono ci waa Pastel yi, amut. Ngeen jël doomu jàmbur ji, deful, waxul, saagawul, xastewul, lu dul di yee sénégalais yi ci seen réew, lu xew seen réew. Ngeen am soxor gu toll ne jël ko rek sànni ko ci prison ba ne, et puis dans des conditions difficiles. Abdou Nguer ba ma nettalee fi mu nekk, xam nga li may wax rek, da dis gor di xale, lu mu nekk nekk xale, li Modou Fall wax léegi, noonu la amee jom, noonu la doonee kilifa, noonu la amee personnalité. Mi ne magu jàmbur, man ni ma fi niñ ma fi yoree garaawul, ndax bettu ma, xaaru moon ci ñoom ñu teg ma ci condition yu baax. Mu ne ma waaye Yàlla suturaal na ma. Mu ne ma ñoom li ñu bëgg a dégg mooy Abdou Nguer dee na ci prison bi, li ñu bëgg a dégg mooy Abdou Nguer feebar na ci prison bi. Mu ne ma xanaa dégg ma bett de, waaye Ñaan naa Yàlla sunu borom bu ñu ma fi bàyyee 100 ans ñu bañ a dégg Abdou Nguer yuuxu na wala Abdou Nguer onk na wala nangam. Bu ñu doyalee ci man te phrase boobu nag Lat Diop moo ko dëkkal sama nopp bii. Lat Diop bés bu Yàlla sàq mu ni ma ñii rakk jaambur dañoo doyalagul ci man. Bis bu ñu doyalee ci man xaaju guddi lañ may yee ma génnal. Ngeer tamit loolu lay wax fi mu nii ngeer. Xam nga loolu nee naa man ñii damaa xamul ban façon deret lañ yor, ban façon yaram lañ ñëw. Ndax oustaz bu ñu nee ba xool Abdou Nguer mii taxaw, ñi nekk ci weeru mawlud bii, Abdou Nguer taxaw, Farba Ngom feebar na, nee damaa feebar, ñu ne ko da ngay tappale. Juge jël ay médecins yu ay expertise contre expertise def lépp ne leen kii à tout moment mën na ma détaillé faatu nelaw bañ a yeewu, dawul seen yaram. Lat Diop a ngi nii feebar, dawul seen yaram. Lat Diop a ngi nii ñaari yoon chambre d'accusation, collège de magistrat libéré na, may ko mu génn, libéré ko na ndax ne deful dara. Mohamed Dieng fenkat bu mag bee, triant bu wëyu bee Ba daw moo ko dugal, dawul seen yaram, amuñu rasu.
ba daw.
Abdou Nguer a ngi nii deful waxul. Badara moom dañ ko sax fàtte, ñoom Badara ñoom boole guñ ko sax ci seen ay programme. Mais Abdou Nguer mii nga xam ne defut waxul, nee ngeen ko yóbbu ngeen ko instruction ci loo xam ne nii télé la waxee, ngeen iñaane ko yóbbu flagrant, ngeen jël ko buubaale woo ko ne ko compte bi yaa ko moom, ngeen ne la moom ma compte bi yaa wax li ngoon ne man ñaari compte laa am, xaw ma benn bu tudd Awa Nguer.
Awa Nguer ak Abdou Nguer.
Ak Abdou Nguer, Awa Nguer ak Abdou Nguer laa yor. Génneel prouvé.
Te duma ci bind.
Te duma ci bind.
Damay dagg vidéo rek.
Ndax ma mënuma bind. Ñu ne ko toogal nga xaar ne similaak saal ñu indi Pape Am kii Amadou Diaw Ndiaye, ñu dem indi ju ko.
Diaw.
Waaw, Diaw. Gone gi ne leen maa ko moom. Xam nga Abdou Nguer? Mu leen xamuma ko. Mos nga ko gis? Maa ngi koy doo gis nii. Lu tax nga compte kooku? Man maa ko moom. Lu tax nga ubbi compte bi? Bëgg Abdou Nguer. Te ba pare jéggalu Abdou Nguer devant les enquêteurs. Ne Abdou Nguer di jooy xale bi. Ne nga baal ma ak Nguer, ndax fii maa la fi indi. Te su ma géntoon ne compte bii ma créé man mii Pape Amadou Ndiaye Diaw dina indil problème ba prison am ci, du ma ko créé.
Nguer it jàpp ni moom it.
Ba voilà.
Bu ko xale bi bëgg.
Moo tax moom ñu woo voilà. Xam nga kon lii oustaz lu doy waar la.
Waaye ku nekk.
Ngeer moom itam, waa ngeer moom voilà, ñaari problème Parce que ngeer moom tamit dafa culpabiliser na, dafa jàpp ne bu ko xale, voilà.
yu daje. jàpp ni Moo indi xale bi.
Exactement.
Moo tax ngeer taxawu ko nag ba mel ni ko yor doomam.
Moom dama koy demoo daanaka lépp.
Ci avocat Léppam mooy lépp xale bi.
moo xale bi. Nee naa la ngeer de weeru Yàlla.
Na ko avocat tamit ah.
Waaw, moo jël Ay avocat ngeer.
ay avocat. Ñoo porté dossier xale bi.
Ñoo porté dossier xale bi, benn dossier la.
Li
Ngeer weer ngi, weeru Yàlla ngi nii, sama bopp bee baax, xam nga damaa mën a fàtte. Sama bopp bee baax, mais weeru Yàlla ngi nii.
Mu la jox tur xale bi.
Ngeer bés bu Yàlla tey jii nag la moom la ma tey moom dafa maa sëqatal. Weeru Yàlla ngi nii ma may waxal xale bi.
Xam naa dafa garaaw ndax démb ba Xam naa
Non, dafa garaaw. dafa garaaw. Nee na xoolal, nee na ma xale moom su taxaw, nee na ma loxo yi mi ne magu jaam loolu damaa bëgg sa nga laajal ma ko médecin yi. Mu ne ma mag ji xale bi non, mais mu ne non, lépp anémie la, parce que xam nga nee na problème, nee na xale bi ko judd waale. Xam nga loolu damay bañ a wax affaire bi fii.
Waaw.
Duñu lu ñuy wax fii ci doomu jàmbur la.
Si si.
Mais moom ngeer am na sax lu mu xaw a junj.
Si.
Xam nga waaw loolu.
Même yaay ji fi mu toll mi ngi woote.
Waaw, xam nga yooyu nekkul loo xam ne nga mën a wax ci Mais du anémie, xam nga anémie moom boo jëlee ko kii du anémie.
Waaw.
Moo gën a garaaw anémie. Xam nga kon loolu wax dëgg fa Yàlla, dama ne man damaa xamul tamit Sénégal, Modou Fall dafa yàqu, ñii dañ ko yàq yàq goo xam ne Foofu laa bëgg a wax.
société civile yi.
Am na tamit ñi nga xam ne ni ñooy def droit de l'homme yi, droit de l'hommiste yi, ñi yor santé, ndax bu dee ñaar ñii seen humanité nekkatu fi wala boog dafa jël congé, mais xanaa nag dëgg-dëgg ay jullit lañ.
Dëgg dëgg.
Wax dëgg fa Yàlla nag, xanaa Yàlla sunu borom bi sax. Wax dëgg Yàlla, ñun jaam yi dañ koy tooñ ñu baal. Te ñun jaam yéen a ma jàng, yéen a ma gën a jàng alxuraan.
Ah, jàng ah, jàng da ngay nëbbatu rek.
Waaye damaa defe ne Déedéet, man damaa jàpp ne
Saar yi la arrangé dem ci da nga koy teg fii.
Jërëjëf.
Mais gis nga Fall.
Yaa ñu leeral li wax wal fajri ak walay bi.
Jërëjëf.
Yaa ñu ko firil.
Jërëjëf Fall, dama la faale. Billaay dama am wax dëgg Yàlla loo xam ne man dama toog ba si yàgg ma ni man mus naa gis, dama naan dégg soxor ba taay dama koy dégg. Waaye ñoom de Macky Sall ba leen soxore woon duñ dugg fii. Ndax yàq nañu Macky Sall lu ne. Def nañu Macky Sall lu ne. Taal nañu réew mi, wax nañu kilifa gu ne. Gis naa su ma toogee gis barki démb, xaw ma barki démb Ousmane Sonko toog ak ndeysaan sëñ Maay Ñas. Sama xel na yar ci ne sëñ Maay fii la waxoon ne li may wax ji xam naa ne ay dañ ma saaga. Mu toog moom ban pare dañ ko saaga. Mu dem toog ak sëñ Maay Ñas di la watal kanam. Kon xanaa sëñ bi bu meloon na ñoom, bu sëñ bi meloon na waa Pastef, du toog wax ndax fi kenn ëpp ful la kenn. Fi ba yëkkati sa loxo ne faalew ma kenn, yëkkati beneen ba ne kenn faalew ma. Waaye ñoom ñii ñu jàpp tëj leen prison. Démb gis naa am na benn sëriñ, defe naa du esu sëriñ cene bi bu cene bi
toog ak président Assemblée nationale.
Wax fa yu fort, macha Allah.
Foofu laa am lu ma doon wane sax far effacé naa ko.
Waaw, xool ci yërmande. Ne leen bàyyi leen ñu fi ne. Lan leen apporteel? Mun leen tere nit ñi wax. Jël ñu dugal nit ñi prison 150 millions d'années. Bu dee dina bëggal seen xol. Seen xol yi daal lay bëggal xanaa. Ngeen jàpp ne kii dugg na. Waa xanaa nag seen xol yi nag dina am un jour dina mës a giif.
Mu jeex.
Dina mës a giif, oustaz. Abdou Nguer mooy woote wallu paa ci moom.
Mais ci xale bi.
Ci xale bi nga xam ne doomu jàmbur ji nga xam ne Papa Amadou Ndiaye Diaw deful waxul bëgg ko Abdou Nguer dong. Ngeen jàpp ko jàppaale ko ak Abdou Nguer dafa feebar, dafa am feebaru deret te du anémie nag. Du anémie. Li mu yor a gën a garaaw anémie.
Garaaw na kon.
Def na plus de 6 mois en prison. Dossier am ak dossier Abdou Nguer benn lañu.
Te tëddaay bu yàgg la tëdd.
Tëraay bu yàgg la tëdd, mënul def dara. Nguer nee na moom xale bi mënul dara, dara mënu ko. Mënul dara. Nee naa nag wax dëgg fa Yàlla ñun duñu ay bàyyi ma, ay nit lañu. Deret, ndox ak yax. Kott lañu. Bu nu wàccee liggéey loolu yëpp doon ngelaw.